Santé yooyu laale woon ci lakk, en tout cas hôpital bu Tivaouane. Est-ce que jotul ñu baral liggéey bi, ñu xam fu nu féete, wala itam ñu gaaw leen lijjanti ngir grève bi nga xam ne wala sax léeg-léeg génn gu ñuy génn ñoom agent de santé yi, en tout cas ak ñi leen di jàppale, mën a dakk?
Waaw, loolu lu mën a nekk la. Parce que yenn saay tamit, xam nga justice nu muy doxee. Léeg-léeg day daagu, léeg-léeg mu waaxu. Waaye defe naa ne su mbir yi tàmbalee ci loxo ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko war a mun a saytu pour xool naka la mbir mi demee. Donc dañ leen di bàyyi rek ñu def seen liggéey, parce que su ñu nee justice rek, dañ koy delloo li nga xam ne moo di ak xam ak yelleefam. Ñu bàyyi leen, parce que ña fa nekk tamit ñoo xam ne ñu xarañ lañu, dinañu mën a enquête. Léegi suñu mënee situer responsabilité yi, ñu xool naka lañ koy defee, yóbbu leen ñu tribunal. Mais defe naa am na noo xam ne ni peut-être que Sénégal dañ koy faral di def. Mooy maanaam chaque fois ñuy baral wala di teg pression justice bi. Mais ñooñu si seeni enquête, ñoom rek ñoo xam ci naka la ñu mën a dawee. Mais li ci am essentiel mooy nañu wóolu justice bi. Parce que gëmuñu ne que ñoom dinañu teg ay daan yoo xam ne ñii nga xam ne ñoom la ñu teg loxo, dinañ leen teg ay daan yoo xam ne ni yu wutee ak ñoom li ñu def. De li ci am rek mooy nañu gëm justice, parce que moom mooy institution bu gën a mag à part présidentielle. Parce que boobu moom mooy xaaj ci digg bi. Donc nañu am daanaka wóolute, kóolute surtout, c'est bon ñu koy am ñun ñi, parce que lu justice jël rek, nañu fexe ba justice mu mun a trancher. Après li ci nekk, ñoo xam ne lii la. Su dee dañ leen war a sax yaatal, xam naa ne président du ñàkk sax peut-être mu yaatal leen. Mais
Le temps de la justice, Ndeye Dimet, n'est pas le temps des hommes, loolu la ñuy wax. Waaye est-ce que jotul nag ñu baral mbir yi ngir affaire yi féete boor, ndax coow li mën a dakk?
Effectivement, ñu bëri dañuy seetlu lenteur bi nga xam ne am na ci justice. Mais aussi tamit il faut signaler que ñoom ñi nga xam ne ñooy àtte sax dañu am problème. Parce que tey ñoom bëriwuñu, donc on parle de 600 magistrats la ñu wax ni moom la ñu am. Donc ay avocats yi ñu am tamit ci Sénégal bëriwul. Calculer le ratio, donc ñoom ñaata dossier la ñuy traité par bés, loolu itam problème la. Moo tax léeg-léeg dossier tamit ça traîne, ça traîne, ça traîne. Effectivement, justice c'est une institution, institution bu mag la, dañ ko war a wóolu, gën ko dëgëral. Parce que li ñu nekk di gis tamit dafa nekk lu doy waar, parce que kenn ku nekk am nga droit, bu fekkente ne ki ngay liggéeyal dafa am jafe-jafe ak yoon, war nga ko mën a dem manifester ko sa soutien, wax ni kat nañu ko bàyyi ak loo mën a wax, mais am na foo xam ne ni fa nga war a yem. Mais tey jii li ñu seetlu mooy bu jàngalekat bi fotee, ay moroomu jàngalekatam ñëw protéger ko. Bu liggéeykatu waa kër docteur defee njombe, waa kër docteur ñoom ñëpp taxaw. Chauffeur si itam nekk ci tali bi di def naka sudul noonu, ay bakkan yu bari di faatu, ñu ne kenn du leen laal. Donc finalement, est-ce que kon du ñu maanaam génne ñi nekk ci kaso yi, puisque kenn bëggul ñu doxal dëgg, kenn ku nekk da nga bëgg ñu defee ko ni mu la neexee, te loolu c'est très grave. Kenn werantewul ni justice am na ay rëq-rëq, am na ay jafe-jafe comme yeneen i secteur, mais itam reconnaissons que ni ña fa nekk ñi ngi def benn liggéey bu am solo, te nañ leen dooleel, gën leen a gëm. Su ko defee dinañ mën a xool lan moo ci indi ay jafe-jafe, ñu mën ko defar. Mais mënuñu jékki-jékki à chaque fois bépp corps bu ñu laal say nit nga taxaw ni jaay doole moo fi am. Na yoon def liggéeyam ci mbirum kër docteur yooyu nga xam ne moo leen moo dal ñenn ñi ca hôpital boobu di Tivaouane. Nañu gaawal mbir yi, mais tamit il faut reconnaître que ni y a des difficultés, te loolu tey sax ñoom daf leen dépassé, ñoom ñi nga xam ne ñooy les acteurs de la justice. Loolu il faut que président de la République intervenir, te loolu bokk na ci réforme yi nga xamante ne ni ñoom amaloon nañ ko.
Alors ci geneen wàllu gi, Ndeye Dimet, njiitalug ordre des pharmaciens moom li mu bëgg mooy ñu wàññi ci nu mu gën a gaawee njëgug garab yi, rawatina ñuy duppee complément alimentaire, ndax lu am solo la ci dundu doomu aadama. Loole nag ngir mu mën a nekk, faw ñu daal di ci saa si wàññi taxe douanière yi. Dañ ko war a sax lever la ñu wax, ndax mbir mi mën a nekk. Professeur Amath Niang moo ni xamle, moom it dikkaat na bu baax a baax ci yokkuteem secteur boobee jëm ci wàllug pharmacie. Lu mën a nekk la, waaye nee na ci wet gi il faut que ñu xoolaat ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir di sanctionner wala di fi dindi aw mu set ñi nga xam ne ñoo ne ci wet gi di jaay garab. Ca noonu itam bëriwaana ay poñ yi nga xam ne waxtaan nañu ko ci seenu ndaje ordre des pharmaciens du Sénégal ak ministre wu yees bi nga xam ne moom la ñu tabb ci boobu lekk département de la santé, muy Marie Khémesse. Ñu teewlu njiitalug ordre des médecins wala ordre des pharmaciens ci leeral.
Loolu li ma ciy wax mooy comme le président de la République am na yéene vraiment wéyal ak doxal defarum garab ci Sénégal, loolu moom damay wax ci sama xam-xamu pharmacien que defar garab ci suñum réew boo mënta dëkkaale ak garabu mbedd. Place su garab du mbedd.
Place garab mu ngi ci loxoy pharmacien.
Lu jëm ci yokkute njëgu médicament yi nag.
Li nga xam ne ni dañ koy teg ci garab yooyu ak taxe bi nga xam nekk na ci douane, bu ñu ko dindee garab yi dina yomb, parce que pharmacien amul benn responsabilité ci lu jëm ci njëgu garab. État moom mooy ki nga xamante ni mooy naan garab gi lii lay jar. Et je pense que loolu aussi def nañ ci ay ateliers yu am solo. Li ci des rek mooy état bàyyi loo xam ne dina ko bàyyi ci loo xam ne da koy am ci taxe yooyu, ci garab yooyu mu dindi ko.
Alors mi ngi noonu Léo, ba ñu ko tabbee ba léegi mi ngi dajeek mboolem seen secteur yi. Moom jëriñ ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram, ñu doon dajal tey bokk na ci ordre des pharmaciens. Ñoom seen mbébét bokk na ci garab yi nag ñu wàññi ko, waaye ngir loolee mën a nekk wax nañu ne foofu taxe douanière yi ñu mën koy lever.
Waaw, taxe douanière yi war nañ ko mën a wàcc, wax war nañ ko mën a wàññi. Parce que soo xoolee ba xool ñoom, defe naa population bi la ñuy faral. Parce que mënoon nañu bàyyi taxi yi nekk fa, ñoom itamit ñu jël seen prix yëkkati ko. Mais dañoo gis ne que Sénégal fii li ndóol ñi fi ndóol ak ñi nga xam ne dañuy feebar bëgg a faju te mënuñu ko. Donc état bi ci boppam moo war a mun a lever taxi yi nga xam ne moom la ñuy laaj. Si beneen fànn aussi, xam nga daanaka da ngay gis ñoo xam ne dañuy concurrencer pharmacie yi. Mooy maanaam nga yor sa boutique wala nga yor sa benn as pukus nga fay jaay ay garab yoo xam ne du garab yoo xam ne yi ñu ci war a jaay. Donc ça veut dire ne que am nañu ñaari gànt boo xam ne mooy maanaam li nga xam ne taxe ñu gàll seen kaw, ak ñi nga xam ne ñooy def concurrence di ko jaayee te di jaay ay garab yoo xam ne ni daanaka conservation bi baaxul. Donc defe naa ne gouvernement bi, parce que mbirum santé kenn du ko fooy, defe naa ne dañ ko war a mën a jàpp ba mu dëgër. Donc gouvernement bi su yëkkatee ay taxes, defe naa ne loolu askan bi moo ciy kontaan, te su boobaa ñi nga xam ne seen loxo jotul, peut-être que dinañ leen mën a jàppale comme ça ñuy mën a am wérgu yaram, parce que askan boo yor rek wérgu yaram moo ci war a teg.
Ñu wàññi garab yi, Ndeye Dimet, lu am solo lay doon ci askan wi, waaye ci wet gi itam wax nañu ne lañ nañu ñoŋal seenu secteur boobee ci kaw marché parallèle bi ñu bàyyi ko xel.
Effectivement, ñëpp xam nañ ko te ñëpp itam xam nañu fan la ñuy jaayee garab yu bon yi. Donte tey bu ñu ko waxee nit ñi, boo demee kër Sandaga da ngay xam fan lañ koy jaayee. Mais dafa am lu xamante ne ni dafa mel ni moo nekk ci biir, peut-être kenn ñemewul jël ce problème à bras le corps. Parce que tey médicament yi dafa cher, Mouhamed wax nga ko. Tey lan mooy alternative bi pour góorgóorlu bi nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, ñu bindal ko par exemple rek benn garab laay joxe, paracétamol, mu war a jar peut-être 2000 francs, alors que moom 2000 francs yooyu noonu dépense quotidienne la ci xalaat, du ko def ci garab gi toog, parce que gis na ne ay doomam ñu ngi toog, day dem jëli ji ay reen ak ay xob di ko xooj di naan. Donc tey jii encore une fois les autorités sont interpellées, parce que njaayum garab yu bon yooyu dafa dem ba dafa am doole, te dafay nasaxal tamit secteur bi nga xamante ni mooy la pharmacie. Ndax fàttalikul kii di Wuri Diallo, nga xam ne tey jii ba ñu ko jàppee mu nekk ci kaso bi itam, dañu ko gracier, mu nekk lu jaaxal ñëpp, ba ñu wax ni sax même le président Macky Sall mi signé boobu les grâces xamul woon kan la gracier. Donc mbirum pharmacie dafa nekk lu graaw, nañu jël sa problème à bras le corps. Et puis mbirum médecine traditionnelle bi itam nañu ko dooleel bu baax a baax, ñu def législation boo xam ne dañ koy yóbbu Assemblée nationale. Su ko defee suñu médecins yi di liggéey ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu médecine traditionnelle. Gis nga Togo, avancé yi nga xamante ne ni moom la fa médecine traditionnelle def, loolu dina mën a dimbale askan wi ci garab yu cher. Mais mënuñu wax rek ni ay taxes, ay taxes, ay taxes, mais problème bi dafa xóot te il faut ñu laal yooyu secteur yëpp pour ñu mën ko saafara.
Mi ngook Appui Afrique Sociale fas yéene sóobu ci xeexum léeg-léeg kersa gu ñuy nemmeeku ci lu ñu duppee cycle menstruel, muy bu jigéen tollee ci diggante war a gis mbaax. Fii ci mim réew nag di Sénégal, 100 boo jël 66 yi ci jigéen ñi duñu leen informé wala xamal leen ci bu ñu waree gis mbaax wala cycle menstruel bi, daanaka duñ ci xam dara. Waaye 100 boo jël 45 yi dañuy raté benn fan ca njàngukaay ba, maanaam ca l'école, ci bu ñu waree gis mbaax. Appui Afrique Sociale nag fas yéene lancé ab projet bu am solo bu mu dutee weer wi ngir mën a sensibiliser bu baax a baax xale yu jigéen yooyu. Lancement bi amal nañu ko niki tey ci teewaay ko Ajaratu Aïcha Gningue, Mamadou Ndoye.
Ngir dalal xelu jigéen ñi ci njàqare yu gis baax, programme Changeons les règles taxawal nañ ko.
Day permettre xale yu jigéen yi mun a am information yëpp si par suñuy gis baax, lan lañ war a def ak mën a xam seen yaram, mën a interpréter par exemple suñu tollee si benn période lii la ñu war a yëg te loolu normal na.
Mu di ay pexe yu yees di fexe ba lu jëm ci baaxu jigéen duñu ko umpale.
Di nga am tamit volet bi nga xamante ne ni ay conseil la, aussi possibilité nga dugg en compte ak yeneen partenaires yi nga xamante ne ay sage-femme la, mun a jox information yu gën a xóot.
Xale bi jëfandikoo application bi ni mel di ko rafetlu.
Afrique fii mënuñu wax Si affaire de règle, duñ ci wax lu bari daal. Fam man daan naa toog 3 jours du ma jàngi ci règle parce que j'avais pas comprendre moom nu muy demee, parce que xaaruma ko woon tamit. Mais depuis kii bu muy application, ñoom dañ lay wax humeur yu nga war a am, sa comportement yooyu noonu pour nga bàyyi ci xel.
Mu di application buy topp jigéen bi gis baax. Programme bu ni mel dina tax ba jigéen ñi duñu umpale dara ci seen yaram, rawatina bu new gis baax.
Alors Dimet, naka nga jàngatee initiative bi ni mel? C'est vrai que ne souvent jafe-jafe lay doon ci njagamaar yi, muy jigéen ñi, ci buñ ci tollee, rawatina ñi nekk l'école, jafe-jafe la ñuy am par rapport ak situation boobu.
Mu nekk initiative bu am solo te lii dafa daw yaram. Gis nga, boo demee les coins les plus reculés du Sénégal, am na ñoo xam ne amuñu sax njëgu serviette hygiénique. Bu ñu gisee mbaax, ci conditions yu difficile la ñuy nekk. Te en plus, effectivement, wax nañ ko, dañuy perdre ay heures de cours parce que kenn ku nekk ak mbir mi nu mu lay dikkale. Am na ñoo xamante ne ni seen biir day metti, am na ñoo xam dañuy am ay jaare. Te ñu ngi wax léegi mbirum médicament, pour nga jënd sax benn Spafon wala nga jënd beneen médicament boo xam ne day faj règle douloureuse sax da problème la. Donc mbir mi bu ñu ko minimiser, parce que règle en général bu ko jigéen di gis, surtout xale, feebar la. Donc doo nekk dans les bonnes dispositions pour jàng. Waruma même bu dalee sax magum jëmm koo xam te ne nii yàgg nga jur doom sax, dafay nekk difficulté. Waxuma laa ki nga xam ne nii xale bu ndaw la. Man ci candidat mairie Dakar yi, gisoon naa ci koo xam ne ci programme am defoon na ci loolu, dañuy servir ay serviettes hygiéniques jigéen ñi, parce que loolu bu ñu ko xeeb, bu ñu ko négliger, parce que léeg-léeg da ngay gis koo xam te ne nii day toll ci ay situation yoo xam ne du ko mën a jënd. Te beneen bi tamit li ñuy interpeller mooy les parents ñu gën a waxtaan ak seen doom yi, nga xam ne tey bu ñu demee ba am 10 ans jàpp 11 ans, même bu ñu gisul dara, dañuy gis seen yaramu doom commencé di transformer.